Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Lillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi diin amma baad. Dénkaane ñeenteel ci dénkaane yi. Mu ne maa ngi nuyoo nuyoo bu mat bu matale bu jugee ci ki bind leetar bi te bàyyee ko bind. Mu ne jaam bu doyloo sangam ak boromam walis lépp leneen lu may sang boobu. Ibrahim na Xaaj Abdullahi Tijaani, kooku Ibrahim na Xaaj Abdullahi Tijaani moo bind leetar bi. Mu jëm ci, mu ne mu jëm ci sama soppe, sama taalibe baay bu dëggu, Hasan Njaay, Kër Yoro la dëkkoon. Bàyyi ne ko li waral leetar bi mooy nga xam ne man mii dama lay laayee biir ngir Yàlla ci Yàlla. Li ma lay wax si nii laayee biir la, kon war na koo dégg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne addiinu nasiha. Yonent bi moo ne diina nasiha la, laayante biir la. Bàyyi bindi ko leetar ne ko li ma bëgg nga xam mooy ne man dama lay laaye biir te Yàlla tax, te ci Yàlla la, maanaam bakkan amu ci cër. Nit mën naa dugg ci laaye biir ngir Yàlla ba ci kanam cëri bakkanam dugg ko, pour nit ñi wax ne kii de moom waxtu nekk mu ngi laaye biir bi, waxtu nekk mu ngi wax lu baax, waxtu nekk mu ngi digle lu baax. Xam nga boobaa bakkan dugg na. Ak nga xam ne yow ak keneen ku dul yow kum mën a nekk jaamu Yàlla la, taalibe Cheikh Tidiane. Yow ak keneen kum mën a nekk jaamu Yàlla nga, taalibe Cheikh Tidiane. Te Yàlla dogal na ci aji jiitoog xikmaam ne bëbbëg faydu bi ci tariqa Tijaan ci loxool boromam muy Cheikhu Tijaani, moom borom moo koy teg ci loxooy ki soob Yàlla. Bëbbëg faydu bi ci loxo Cheikh Tidiane lay jaar, mu teg ko ci loxoy ki nga xam ne moom la Yàlla nammu, Yàlla mi màgg mi nga xam ne lu nar kenn mënu ci dara. Faydu boobu Yàlla koy feeñal ci loxoy ki ko moom. Comme yow jaamu Yàlla nga, maanaam mooy comme jaamu Yàlla nga te taalibe Cheikhu Tidiane nga, mënoo génn ci ron atti ñaar ñi. Mu ne ko faydu bi nag dana matale gox yépp ci kàttani Yàlla ak dooleem, kenn mënu koo téye, kenn du ko téye, kenn du ko taxawal, kenn mënu koo, dara mënu koo tëj tim, dara mënu koo bloqué, gàllankoor yoonam, dara mënu ta def loolu. Foofu dana tàllalu ci kaw suuf fépp fu tijaaniyatu nekk. Ba bàyyi di wax loolu boobu ñi ko gëm tim gëm rek lañ ci defoon, waaye buñ leen eewoon tey ñu xam ne jaam bi doon wax loolu jaam bu jubóog boromam la, te lim doon wax daf ci am ndigal door ko wax. Ndax foo dem tey ci àddina bi fekk fa tijaan yi danga fekk faydu la agsi sax, waaye faydu bi mooy dugal tariqa bi foofu. Bàyyi ne ko waaye Yàlla nattu na ñenn sëriñ Ak yenn njiit ay ak i muqaddam ci def ay pexe ak di oote ay xoote yu wérut ngir bëgg a fay leer ak Yàlla gi, waaye Yàlla bañ na ne leeram gi faw mu mat. Bàyyi fay wax ne inna iradata itfaai nuurillahi mustamirun lakin wa yaba allahu mustamirun aydan. Yuriduna yutfiu nuurallahi bi afwahihim wa yaba allahu. Dañoo bëgg a fay leer ak Yàlla ci seen gémmiñ, Yàlla bañ na. Bàyyi mu ne bëgg fay leer ak Yàlla gi waxtu wu nekk fi lay nekk, waaye bañ gi Yàlla bañ it waxtu wu ne fi lay des. Inna iradata itfaai nuurillahi mustamirun lakin wa yaba allahu mustamirun aydan. Bëgg gee fay fa fay des, waaye bañ gi Yàlla bañ na du fay tim fi lay des. Bàyyi ne Asan Njaay mi bind leetar ne ko yow sama soppe nga ba ma nekkee fero ba léegi, ba ma nekkee xale ba léegi sama soppe nga. Looloo tax ma bind la di la moytandikuloo pour nga bañ a bokk ci ñi bëgg a fay leer ak Yàlla gi, ngir yërëm la lak, waaye du ngir xir gu ma xir ci feeñ ak faydu bi, ndax moom dana feeñ ci kàttan ak Yàlla ak dooleem. Yow laa yërëm, yërëm gi ma la yërëm moo tax ma bind la leetar pour bul bokk ci ñiy jéem a xeex faydu bi, waaye duut xir gi ma xir ci faydu bi, loolu moom noppi nañ ci, dana tasaaroo te kenn mënu koo taxawal ci kàttan ak Yàlla. Ku ko bëgg a nëbbu doo ko dolli lu may feeñ. Ku ci bëgg a dàq nit ñi wala ngay bëgg a dàq nit ñi borom faydu bi, sa bopp ngay dàq nit ñi, waaye du faydu bi wala borom. Bàyyi ne ko xoolal ci sa bëti xol. Bëti xol mooy gis dëgg. Bëti bopp lu ñuy laal ak lay gis, ak jëmmu lay gis. Bëti xol, bëti bopp mooy basar, bëti xol nag mooy basiira, mooy xàmmee dëgg ak nar. Bàyyi ne ko xoolal ci sa bëti xol, boobaa nga gis dëggoog lii ma la wax. Li war ci yow, bu fekkee man ngaa sóobu ba bokk ci ñi nga xam ne borom Buxya wax na ci ñoom way wii: taifatu min sahbihi law ijtama asxaabu ummati nabiyi muttaba ma wazanu sha'ratan min fardi minhum wa kayfa bil imami alfardi wa anhu fi adadi hadihi alfia min sahbihi aksara min 600. Bàyyi na ko boo mënee sóobu ba bokk ci ñi borom Buxya wax, Buxyatul Mustafid, nga xam ne sharx Munyatul Murid la. Comme borom Munya moo wax ne, borom Munya moo wax ne am na ci taalibey Cheikh Tidiane kuré boo xam ne bu fekkoon ne dañoo dajale xutbu yi ci xeeti yonent bi yëpp sallallahu alayhi wa sallam, xutbu yooyu yëpp duñ tolloo peppi karaw yi kenn ci ñooñu. Maanaam bu fekkoon ne seen maqaama dañ koy peese mu mel ni jël ci lu tolloo karaw, ñi dajale maqaama xutbu yi nekkoon ci xeet bi yépp, am na ci taalibey Cheikh Tidiane kuré yoo xam ne noonu lañ mel, seen pepp karaw sax lëng na xutbu yi nekk ci xeet bi yépp. Mu ne ko nag naka ki nga xam ne nii mooy ilimaani kuré boobu. Boobu mu ngi tudd ñi nga xam ne dañuy jot tarbiya ak tasrif ci tariqa bi. Mu tudd ne 600 lañ, wala ëpp nañ 600. Wa anhu fi adadi fi min sahbi aksara min 600. Kon nga xam ne ku bëgg a bokk ci ñooñu faw nga sóobu yoon wi bàyyi dikkee ci tariqa bi, te ci ndigal Cheikhu Tidiane lay demee. Am na leetar bu mu mas a jame sax, ay jam yu mu mas a jame ci maarifa, wax ne ku ko tontu sa fay mooy nga bokk ci ñooñu. Ku ko tontu sa fay mooy nga bokk ci ñooñu. Maa xarfun amadda fi'lan wa nasabahu.
Wal fi'lu ala xarfayni xumaasiyan amila fi ismin ala xarfin mudaari'in ma shay'un laysa illa iyaahu wala yusaddaqu illa mudaafan ilayhi muttaxidun lahu maanan. Hada alkalaamu xaqun am kazibun? Bayyinu li bayaanan shaafiyan wa ajrukum kawnukum taifatan min sahbihi. Law ijtama asxaabu ummati nabiyi almuttaba ma wazanu sharatan min fardi, fa kayfa bil imam alfardi wa anhu fi adadi hadihi alfiya min sahbihi akthar min 600 wa ma shahidna illa bima alimna wa kataba Cheikh Majanin bi Kosi Ibrahim Naxaay Abdullah. Laaj yooyu bàyyi ne na ku ko tontu mu li nga lim lay fayee mooy mu boole la ci ñooñu. Ku jàpp ne xaraf naxu la nag, nga ne xarfu, da ngay tontu rek ne xarfu maa laysa lahu maana illa ma gayrihi, wala alxarfu maa laysa lahu alaama faqis ala qawli takun alaama. Waaye boo déggee liñ ci teg nga xam ne xaraf bi muy wax du xarafi naxu de, ndax xaraf boo xam ne moo tëbbu fexeel, xaraf bi tëbbu fexeel ba pare nasab ko. Nga jàngoon nañ ci naxwu xaraf sax buy nasab fexeel, waaye xaraf buy tëbbu fexeel moom jànguñ ko ci naxwu. Kon nga xam ne wax ju du naxwu. Ku ko dégg itam tukki ci boo ko tekkee rek sa fay mooy nga bokk ci ñooñu. Waaye boo mënti tekki loolu, seetal li bàyyi digal kii rek nga def ko. Ndax lim ko wax mooy boo mënee sóobu ba bokk ci gaañe, mooy ne ku sóobu yoon wi boo àggee bokk ci gaañooñ. Boo mënee sóobu ba bokk ci ñi borom mun di tudd, sóobul def ko. Boo ko mënut, toogal jàpp sa bopp, nekkal ci sa xaal, bul def dara. Te na nga xam ne nguur ak Yàlla gi dara du ci tabbi lu may li Yàlla namm. Te ku namm lu uuteeg namm namm Yàlla rot ci bëti Yàlla, maanaam Yàlla xeeb la. Yaay dañuy wax ne ma taraka min al jununi shay'an man arada an yuzhara fi l waqti xayr ma aradahu Allah. Desalut ci ndof dara ku bëgg a feeñal ci jamono lu bokkut ak li Yàlla bëgg a def. Yàlla nag li muy namm, léeg-léeg mu namm fekk lim namm ngërmandeem a ngi ci, fekk léeg-léeg mu namm fekk lim namm ngërmandeem nekku ci. Nit ñu bari dañoo foog ne namm namm Yàlla mooy li Yàlla namm, mooy li Yàlla gërëm. Diw namm namm nangam, namm namm Yàlla la. Waaye génn léegi ci sa fetal gis waa juy dox ci mbedd mi rek nga ne ko tëf rey ko. Ku namm loolu? Du Yàllaa ko namm, moo la bàyyi nga rey waa ji, te Yàlla sib na loolu. Laa taqtulu nafsa allati xarama Allahu illa xaq. Kon ndeke namm namm Yàlla mën naa ñàkk a nekk li Yàlla gërëm. Kéeféeri kéeféeri Yàllaa ko namm waaye Yàlla gërëmu. Jullit yi jullit ñi nag Yàllaa ko namm te Yàlla gërëm na ko. Yàlla wax ne wala yarda li ibadil kufra. Kéeféer yi Yàllaa ne seen kéeféer gi Yàlla gërëmu ko, waaye ku ko namm ba mu am du Yàlla la, ndax bu taxutoon a namm nammam du am. Namm namm Yàlla nag bu dëppoog bëgg-bëgg Yàlla, ci loolu la koy oonee. Bu dëppoog ngërmaande Yàlla, namm namm Yàlla bu dëppoog ngërmaande Yàlla. Allahu huwa alladi arada kufra alkafirina wa laysa raadin an kufrihim. Bàyyi ne ko xamal ne maa ngi lay dénk, di dénk sama bopp ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbb. Fu mu dénkaane dénkaane ko, ndax wax na sax ba ne mooy mbóoti mbóot yi, secret secret yi daal mooy ragal Yàlla. Bàyyi ne na wàllu Yàlla yu mag yi ngay dégg yépp, yaa ngi dégg Cheikh Ahmed Tidiane, Cheikh Abdul Qadir Jilani, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen demet, amul dara luñ def ba am liñ def lu may dañoo topp ndigal Yàlla yi, bàyyi tere Yàlla yi. Léegi gannaaw loolu nag luñ am rek ñu ngi ko amee ci mbaax ak Yàlla. Bokkuñu ak Yàlla dara lu may di jaam yi seq ak Yàlla, mooy góor ak jaam. Waaye jaam bu nangu njaameem ak jaam bu ko nangu duñ benn ci sang. Ragal Yàlla ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, topp ndigal yi, bàyyi tere. Mu ne ko ak méngoo ñuñ Yàlla, méngoo ñuñ Yàlla ci bëgg leen ak jékkiyaaleeg ñoom ak àndaaleeg ñoom. Bëgg leen, man ahabba qawman xushira maahum, ku bëgg aw nit ñi pang la ànd ak ñoom. Al mar'u maa man ahab. Moo tax mbëggeel bàyyi ne secret bu rëy la Ci secret tarbiya toogaaleeg ñoom. Humul qawmu laa yashqa bihim jaliisu, ñi nga xam ne ku toogaaleeg ñoom doo texee. Yonent bi nee na melow jékkiyaale bu baax ak jékkiyaale bu bon mu ngi mel ni jaaykati parfum ak lakkati weñ yi ak këriñ. Jaaykati parfum benn mu may la ci mbaa nga jënd, mbaa nga laal ci xeeñ, mu may la nga xeeñ ci. Waaye lakkati këriñ boo dee ak moom, benn mu tilimal ci sa mbubb mi ci këriñ gi, mbaa mu lakk ko sax nga xeeñ wala nga xeeñ ci këriñ. Kon jëkkiyaale bu baax noonu la mel. Moo tax bàyyee ko méngoog ñooñ Yàlla, nga koy jàngal nu ñuy méngoog ñoom, mooy nga bëgg leen ak di jëkkiyaale ak ñoom ak di àndaale ak ñoom. Al maru ala diini xalilihi falyanzur ahadukum man yuxaalilu. Nit ki mu ngi ci diine xaritam, ku nekk ci yenn seet ku mel nan lay xaritoo, ki nga xam ne li muy def doy na la, booy xaritoo xaritoo ak moom, ndax jikko yi dañuy sàccante, dañuy wàllante. Boo xamee ne Mawlaay Abi Nasr taalibe Cheikh Tidiane la, nga xam ne dem na ba gannaaw Cheikh Tidiane muy nekk Faas di wax ne zahaba Seydi Ali al-Harazimi wa tarakani atamalmalu fi bisaati alxilaafati wahdi. Mu ne Seydi Ali Harazimi dem na de bàyyi ma man kenn, maa ngi bonde ci sajjaada xilaafa bi. Moo ne oote ne xilaafa, te lu ko indi woon Cheikh Tidiane mooy daf doon ñëw foofu pour lekk rek, ba mu jigi jàpp ci moom ba am daraja yi mu am, ba am maqaama bi mu am, sirru ruya bi nga xam ne bàyyi ko am jugee ci Cheikh Tidiane, mu ngi bosam mu ngi jugee ci kër yi, jugee ci Mawlaay Abu Nasr, moom la jokko ba Cheikh Tidiane. Kon àndaale baax na. Mu ne na nga jékki aale ñu baax ñi, ànd ak ñoom, amaana uppin bu uppee ci pay Yàlla bi upp la ci sababi àndaale ak ñoom. Bàyyi na ko bul oote loo xamut, bul oote loo xamut, bu ko ooteel keneen it, maanaam bul ooteel keneen lu mu xamut. Loolu mooy ne mën naa am ooteel leneen, yëg na ko ci, yëg na ko foofa. Ko Yàlla ngi wax ne bul topp loo xam ne ni amuloo ci xam-xam, laa taqfu maa laysa laka bihi ilm. Mu ne ko ku bëgg teraanga, teraanga àddina ak àllaaxira yépp, teraanga lépp la Yàlla la ñaan, inna al izzata lillahi jamian, Yàlla ko wax. Mu ne ko bëgg Yàlla ñi ngi koy xamee ci bëgg ñooy Yàlla. Ñooy Yàlla ñooy ñan? Ñooy aarifuuna billahi, mooy ñi xam Yàlla. Bëgg Yàlla ci bëgg ñooy Yàlla lañ koy xamee, te ñooy Yàlla mooy ñi xam Yàlla. Bàyyi na ko te sa dëkkandoor boobu Alxaaji Muhammad Zeynabu aarif billahi la, boo xam ne xawma ci maasam gi aarif bu mel ni moom ku dul moom. Àndal ak moom, nekkal ak moom ngir Yàlla, ci Yàlla, fi Yàlla, nga jëriñu ci moom, say taalibe jëriñu ci yow. Kon kii demoon na ba nekk muqaddami Maam Alaaji, waaye Baay xam na ne moom bam feeñee leneen xam na ndekk, leneen am na. Bind na benn leetar boo xam ne mu ngi ci leetar yi di ñëw, di wax ne xam-xam bi Yàlla xamal ma nekkoon na ci man diit bu yàgg, te sama soppe yi ak sama dëkkandoor yi ak sama mbokk yi xamuñ ne Yàlla xamal na ma xam-xam bu uuteeg ñoom biñ xam. Kooku jagle Yàlla la. Ci dem na ba nekk muqaddam, bàyyi ne ko soobul àndal Alaaji moo Zeynab moom nga jëriñu ci moom, sa taalibe yi jëriñu ci yow. Loolu nag lu jafe la ci waa Sénégal, dem ba am taalibe sutteeku nekk na di nekk taalibe keneen, ñoom nanguwuñ. Waaw, ku sa maam xas nekk sëriñ, jeex na, sëriñ nga, dootu topp kenn. Waaw, keneen ku mën a feeñ feneen affaire am la, waaye yow yëf yi fi la ci la la fekk. Waaw, bala nga boo amee chance tuuti sax, keneen kuy oote sëriñ sax na fekk mu nekk ci sa sëriñi maam yi rek, waaye beneen sëriñ bu jugee feneen ne sëriñ la, ngay def nga nangoo def li naar yi def jugee Mauritanie, seen maam yi Jox Baay lijaasa, jox Maam Alaaji lijaasa, Baay feeñee lim feeñee, te ñoo doon jàngale lislaam bi fii, di jàngale tariqa bi, ñu futteeku ñëw topp ko. Léegi waa Sénégal nangu. Kon nag ku mu fekk ci yoon ni nga sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla ci.
Alhamdulillah.
Bàyyi na ko jàppal ci moom, nga jëriñu ci moom, say taalibe jëriñu ci yow, te dara du la lor ci loolu ci àddina, dara du la ci lor ci àllaaxira. Boo ko defu tim, Yàlla moom dara du ko lor, te da nga xam si ci àddina, da nga xam si ëllëg tim ci àllaaxira ne man dama laa bëgg te dara taxul, maanaam intérêt taxul. Waaye moom am na chance. Dama laa bëgg dara taxul, ndax man tey bëgguma dara, te li may wax Yàllaa ko seede. Xam nga jaam danay toll ci Yàlla noo defee rek baax na. Mu ne ko man tey bëgguma dara. Waaw, am na mag bu doon wax fii ci jamono Baay, Baay tollu xaal boo xam ni ko nit wax mu ne demal, damay tukki, mu ne baax na, may takk jabar baax na, may jàngi baax na. Am ku ne man de jàq naa ci xaal bi nga xam ne luñ ko wax rek mu nangu na fi ne, waaye dama laa bëgg ngir Yàlla, ndax tey bëgguma dara. Maanaam Yàlla rek la bëgg, namu namu Yàlla rek la bëgg. Ba ko siroom di laaj ndax bokk nga ci yenn góor yi gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xoole ak ci nelaw, mu ne ko ah, maa ngi yaakaar loolu ci Yàlla, waaye nag bëgg naa ko moom yonent bi mbëggeel goo xam ne xam naa ko xam goo xam ne bu ma dundoo te moom comme saxaaba yi fekkoon ko ci dund ak comme saxaaba yi, ñaar yooyu benn du ci yokk, alhamdulillah. Mu ne ko ndax bëgg ngaa dajeek moom? Mu ne ko bëgguma daal, laa uridu, fa in kuntu uridu fa uridu an laa urida, fa maa yuridu muridu fa dalika alladi uridu. Loolu mooy ngay daw sa ixtiyaaru, dawal dawal sa tànneef, waaye dawal daw gi nga koy daw tim. Boo dawee sa tànneef sax te yëg ne yaa ngi daw ba tey, dese nga ak tànneef, waaye da ngay daw sa tànneef, daw ga daw gi daw daw gi nga koy daw. Kon kooku mooy koo xam ne lisaanu xaalam day wax ne bi jami majaari ahkaami karidaay. Allahumma salli ala sayyidina.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.